Ay ca doore ko gàmmug ren ji, Tribune yéene kaay ne kon Tiwaawan fees na de, dama ne fees na deel, waaye Kaolack it foofa sànni mbàtt mu tak, taaliba yaa ngay wàcc sa gaal ya laa la wax. Yéene kaay groupe des médias ne kon wàññagum nañu 66 si ay gaal yoo xam ne yëpp nañu 3000 ci ay taalibe, ñu ngay wàcc benn par benn laa la wax sa Medina Baye, leew naña seen ngir matale guddi gàmmu gi foofee. Tribune yéene kaay ne waaye coow li bari na de, dama ne coow li bari na lool nag ci kàdduy xalif ba. Waaw, xalif bu lew na am ñu am fit lool dëpp ay kàddoom ngir xarab maire ba Serigne Mboup. Tribune yéene kaay ne dama ne manipulation bi jeex na, génn leen ci li ngeen ne. Xalif bi li mu wax dafa leer nañ laa la wax. Waaw, moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass li mu wax lii la, maa leen koy yeggee. Nee na dana Kaolack amul chance laa la wax am maire boo xam ne nguur gi daf koy jàppale ci liggéey ba. Yéen ngeen am fit gu doy ni ko ni yem si rek ne xalif bi nee na Kaolack amul chance am maire. Déedéet, loolu du wax jalaa la wax. Nee na dama ne Kaolack amul chance am maire boo xam ne nii nguur gi daf koy jàppale ci liggéey ba. Mu nga sa doon fàttaliku sam dem si Yàlla sax Walit joojo ma nga xam ne nguur gi jotoon na koo dimbale ci yooyu le temps. Nee na su ko weesoo maire Kaolack dafa mel ni kon état du leen jàppale, daf leen di seetaan. Waaye nag mu ngay jaajëfal Serigne Mboup ndax gis na liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def Serigne Mboup ci Kaolack, effort ba mu say daj Serigne Mboup ci Kaolack ak jéego ya nga xam ne mu ngi koy teg. Xalif bi ne kon ngalawaay na nguur gi gunge Serigne Mboup mii ci Kaolack ndax kuy naaw a neex a sànni. Serigne Mboup mi ngi def ay effort, ay résultat manees nañu ko teg gët, te lii di ñëw mooy dàq nag. Xalif bi nee na ko jaraa bootee li nga fi réalisé gis nañu ko. Yéen waa Kaolack booloo leen, joxonte loxo, génn ci xaxarante bi, ndax lii mooy tax kon Kaolack jëm kanam. Tribune yéene kaay ne ku wax leneen lu dul lii jàppal ne kon dëpp nga waxi xalif ba. Walf Quotidien ne kon Tivaouane, Kaolack fees na dell ak ay taalibe. Le Quotidien yéene kaay ne kon lii dafay firndeel gën gëm gi askan gi am ci diine ji. Le Point Actu ne kon li ñëpp di xaar mooy discours Serigne Moustapha Sy, ndax dana wax ci diggante PUR ak Pastef. Yéene kaay groupe des médias ne lu mu ci manti doon jàppale ne kon police nationale de mobilisé na lu toll ci 1254 ci ay takk der, 2600 ci ay gendarme ak ay drone ngir gàmmu gi lépp aw ci yoon, kaaraange daal di mat sëkk nag. Réew mi Quotidien ne kon jàppal ne kon wàññagum nañu 20 ci ay l'accident, juróom ñoo ca ñàkk seen bakken, 55 ñoo ca blessé. L'Enquête yéene kaay ne est-ce que sunu gouvernement bi it blessé wul di ñu ko nëbb? Damay laaj dong nag. Te bu fekkee dafa blessé, la ko blessé bokk na ca marché public beex code des marchés publics ba nañu koy salfaañee yenn saay, gestion personnelle ba nag, justice bi nga xam ne ñu ngi ko dëkkee xarab. Wàllum justice boobee sax jàppale ne kon Le Peuple Quotidien mu ngay dànxaafu Diomaye ak Sonko. Nee na leen su Farba Ngom faatoo ca kaso ba, jàppale ne kon crime lay doon contre l'humanité. Ndax li ñu mënul comprendre laa lox, li ñu mënul comprendre mooy contre expertise yi nga xam ne ñetti si ay médecin la ñu wax benn la, moo di Farba Ngom bi à tout moment mort subite mën na koo dal ci ay nelaw, maanaam mu tëddee rek mën naa bañ a yeew ak congu la yam. Ngeen xam lépp tey kayit yëpp na cell nag. Waaye dama ne lii bu leen doy la moo leen di doy, lii bu leen doy la moo leen di doy. Seen digganteeg Farba Ngom la ñu bëgg ngeen wax ñu lan la. Le Peuple Quotidien ne mbir yi xanaa nekkatul ne koppar ngeen di seet ne dañ ko saaj war a carrière politique bu Farba Ngom ak doole jamu am moo leen di déranger. Dama ne mbir yi xanaa ba kenn lay laaj. Alioune Tine ci Vox Populi naan personne ne peut comprendre qu'on semble refuser à Farba ce droit reconnu par la Constitution. Alioune Tine nee na li ñu mënul comprendre moo di lii nga xam ne moo dal Farba Ngom, ñëpp xam ko nag, wopp bañ koy tuddal ay mort subite, ñu téye ko si kaso bi rek te koo baax. Waaye nag dama ne c'est au juge seul de prendre ses responsabilités en appliquant la loi, ndax ñii kat noppeeguñu ngir bàyyi Farba Ngom mu génn ca kaso ba. Les Échos yéene kaay ne Lat Diop moom it dama nga ca kaso ba ba léegi, waaye génneegul de, ndax parquet déposé na benn mémoire boo xam ne nii la mu sa jublu moo di ñu lànkal Lat Diop liberté provisoire ba muy sàkku. Yéene kaay bi ne kon mbir yi delluwaat na ca Cour suprême, chambre pénale ba. Libération yéene kaay ne Doro Gaye mayoon bëgg kon Paris extradé ko ci réew mi dikkagul de, déedéet. Cour d'appel bu Paris nee na nguur gi faw ngeen defal ma benn complément d'information, loolee mënta ñàkk, ndax li ngeen teg sama loxo ne ay xibaar warul mën a tax nag ma jële Doro Gaye Paris gi yónnee leen ko kon foofee ci Sénégal. Les Échos yéene kaay ne kon ña doon xaar Ousmane Sonko ca Paris bi yee boo ñu dem naafila ji te xam ne du fa dikk laa la wax, waaye laa rek nga dem koj ko Italie ndax foofu la jëm. Laasana Gaañi Saaxo ci Tribune yéene kaay ne man ku may seet bi yee boo nga koj ma RTS, maa ngi jàkkaarloo nii laa la wax Pape Alé Niang, fas kéene ko wax samay dëgg nag, ndax dama yaakaar ne kon Pape Alé Niang mii kat RTS titre foncier la. Ndax li ma mënul comprendre mooy décision bu mu jël ngir supprimer ñett ci ay cellules yoo xam ne ni ñooy saytu doxalin ga. Laasana Gaañi Saaxo ne kon kër goo xam ne amul contrôle interne, xanaa lii mooy Pape Alé Niang defal lu la neex te dara du la ca fekk. Suux soo ni kon ku si man dara na ca wax. Daam Amaar mii de jàppati nañu ko, laaj ma si luñ ko jàpp, mbirum dorog, te fa ñu leen fekkoon maanaam appartement ba takka deree ba ñu fa demee fekk nañu fa 100 grammes cannabis, 10 grammes hashish, benn joint ak juróom-ñeenti téléphone. Kon mu ngoog di dañu si ka jangin jëf.